Eyen gaay lislaam, eyen gaay lislaam, na ngeen xam ni ndam laa ngi ñëw seen kanam. Bu lislaam ji woote, na ngeen wuyu si teel, bu leen ko di wor mbaa di wor ay ñoñam.
Bu leen ko di wor mbaa di wor ay ñoñam. E yéen gaay lislaam, e yéen gaay lislaam, na ngeen xam ni ndam laa ngi ñëw seen kanam. Bu lislaam ji woote, na ngeen wuy si teel, bu leen ko di wor mbaa di wor ay ñoñam. Bu leen ko di wor mbaa di wor ay ñoñam.
Te góor kàddu woor maamu dee bayliku, na ngeen xam ni Ahmad de mooy sunu imaam. Du xeex nañ ko bam génn gàddaay këram, taxul muy yokkoon mbaa di masla ci ngëm.
Taxul muy yokkoon mbaa di masla ci ngëm.
Bu fekkee ni buur Yàlla lañ bokku gëm, nañuy muñ te xam ne nga ñaay lañ di am. Na ngeen jàppandoo, àndandoo, xeexandoo, bu leen ñooxu noon yi di ut seen ngërëm.
Bu leen yuuxu noon yi di ut seen ngërëm.
Bu leen faale seeni pexeek seeni jëf, bu leen tiit ci ngànnaay mbaade ay dërëm. Na ngeen jël de lépp lu ngeen am ci kàttan, bu leen noy, bu leen xeebu yéen ay nitam.
Bu leen noy, bu leen xeebu yéen ay nitam.
Bu leen dox di geestu ci fii mbaa fale, na ngeen xam ci Yàlla de ngeen dox di jëm. Bu leen faale kuy xupp ci tëj kaso, na ngeen xam ni jàmman ci buur bi salaam.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi wala rëy lislaam bi, ahlul quran, man seen mbokku Xalifa Ibrahima Seck, jiite liggéey bi nga xam ni moom la ñuy def ci Thiès, muy daara Ahmadou Ndaak Seck ak Ahmadou Makhtar Diop bi nga xam ni mooy sëriñ daara bi, ak jàngalekat yi nga xam ni ñoo seq liggéey bi. Ñun ñëpp nag ci kilifteefu sëriñ Canaba Cheikh Ahmad Tidiane Seck, noo ngi boole suñuy kàddu di siyaaraat suñu kilifa sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Seck, di yeesalaat suñu kilifteef ci moom, di tàllal sunu loxo ci jullit yépp, di leen ñaanal aw yiw, te seenu yéen ngeen ñaanal ñu aw yiw. Loolu sax dañ ko wax, waaye xam nañ ni yéen a ngi ci li ngeen nuy ñaanal ak li leen di ñaanal lépp, Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke alquran. Jamono bii nag dafa toll jamono boo xam ne bii ñaare buñ fi masaan toll, ñun ñëpp dañuy boole suñuy xel ak suñuy xalaat ak suñuy man-man ci seet nu nu doxale sunu feet, bégal xale yi ñu ware ñu wone seeni man-man ci li nga xam ne moom lañ leen doon jàngal, ngir bégale ko seeni waajur, waaye ngir bégale ko jullit Yàlla yi ak di ko campagnale alquran. Noonu lañ daan def. Ren jii nag gàllankoor dugg nu, gàllankoor bi it àdduna yépp la dugg, te mooy mbas bii nga xam ni moo lëmbe réew mi, lëmbe àdduna bi. Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Muy feebar boo xam ne bii nag dafa nekk ci réew mi, nekk ci àdduna bi te jógagu fi. Loolu nag tax na ba nga xamee ni yëf yi xew na ba nëgë ni daara ja fexe nañ ba kenn duggatul, kenn génnatul. Waaye nag Yàllaa ngi nuy suuturaale nag ci kaw moytu ak dogalu Yàlla, dara jaaxal a gunu fa, te Yàlla bu nu fa dara jaaxal. Yéen kilifa yi, donga yi, du nga leen di gërëm te di leen sant, ndax dogal boobu bi ñu ko jëlee, yéen ñëpp da ngeen koo rafetlu te da ngeen caa dox, xëccoowu leen benn yoon. Kon yéen day neex ngeen a liggéeyal, yaakaar bi ngeen fi am Yàlla na ko Yàlla yeggale. Moytu it moo tax xale yi ñu bëgg ñu jullee ci daara ji, ndax comme Feebar bi dafa jógul ci àdduna bi, bu ñu tasaaroo, bu ñu demee kenn ku ne dem, dellu si ga da nga doon xam lu mu lay jural. Te yiw rek lan soxla ci gone yi, te bu dara xewee luy niroog loola mën naa indi ay gàllankoor ci daara ji, te gàllankoor yooyee bëggunu ko, waaye yéen itam bëggu leen ko. Kon lépp loo xam ne dana war a indi ay gàllankoor, loolee dañuy bokk di ko moytu. Loolu moo tax nu dogu bëgg gone yi jullee ci daara ji, ndax Yàlla may nu dolli nu ak mucc. Yàlla ngeen koy defal, Yàlla na ko Yàlla dolli. Comme nag gone yi dañuy jullee ci daara ji, dañuy sàkku ci waajur wu ne mu joxe 1000 ci xale bu mu fa am, ngir ñu mën a waajal donga yi ci mbiri njaween yi, waajal leen ci tabaski gi, bégal leen, lépp lu war ci ñoom ci luy tax ñu kontaan ñu def ko. Ku man lu ko ëppit nag nga def ko. Sunu kóllëre ak yéen nag noo ngi koy gën a yeesal, di ko gën a dëgëral, di gën a am xel mu dal ci yéen, ndax doylu gi ngeen am ci daara ji doylu la goo xam ne gii doylu gu rëy la. Lii nga xam ne nag moom la mooy gis-gisu mbooloo mi nga xam ne ñooy séq daara ji, ba ñu wax ko ba ni dañuy tabaskee ci daara ji, bu kenn dem bu kenn dikk. Loolu di mel na ni yaatu na ci àdduna, ndax biñ ko defee rek ñaari fan laaj lañ ci teg, ma gis Màkkatal Mukarram def seen déclaration, ñoom itam wax ni aj gi du ñu bañ, du ñu may benn jullit mu jóge ci benn réew ñëw di fa aj si ren jii. Ndax loolu it lañ ci jublu mooy moytu rek feebar bi jaxasoo wala mu yaatu. Kon ñi nga xam ne ñëpp dañoo bëgg lu baax ñoo bokk lu ñuy moytu, waaye li ñuy moytu Yàlla nañ ci Yàlla musal te musal ci àdduna bi te soppil nu ko lépp aw yiw. Jërë ngeen jëf, ñu neex a àndal ngeen, Yàlla nañ Yàlla gunge ba suñu xel dal gën a dal ñun ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Te góor kàddu woor maamu dee bayliku, na ngeen xam ni Ahmad de mooy sunu imaam. Du xeex nañ ko bam génn gàddaay këram, taxul muy yokkoon mbaa di masla ci ngëm.
Taxul muy yokkoon mbaa di masla ci ngëm.
Bu fekkee ni buur Yàlla lañ bokku gëm, nañuy muñ te xam ne nga ñaay lañ di am. Na ngeen jàppandoo, àndandoo, xeexandoo, bu leen ñooxu noon yi di ut seen ngërëm.
Bu leen yuuxu noon yi di ut seen ngërëm.
Bu leen faale seeni pexeek seeni jëf, bu leen tiit ci ngànnaay mbaade ay dërëm. Na ngeen jël de lépp lu ngeen am ci kàttan, bu leen noy, bu leen xeebu yéen ay nitam.
Bu leen noy, bu leen xeebu yéen ay nitam.
Bu leen dox di gestu ci fii mbaa fale, na ngeen xam ci Yàlla de ngeen dox di jëm. Bu leen faale kuy xupp ci tëj kaso, na ngeen xam ni jàmman ci buur bi salaam.
Na ngeen xam ni jàmman ci buur bi salaam.
Ku ci Yàlla nattu ci duggu kaso, xamal Yàlla de gëm mbaa muy gëlam. Lu fi am lu neex mbaa lu metti ci fii, ca kaw ak bëggam laak ca kaw ak xamam.